اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد العابد وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وتسليما أغلب بهما كل مكابد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara wér, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di sahru Ramadan al mubarak alladi unzila fi alquran al karim. Ñu ngi leen ci ndokkeel baax a baax a baax, di ci ñaan borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam ak tedd ngam mu nangul ñu mboolem suñu koor ak mboolem jaamu Yàlla yoo xam ne ñu ngi ko def ci biir weer wi. Ginnaaw loolu, comme ni ngeen ko baaxoo defee rek, ànd ak yéen ci seen leeral yi nga xam ni day jëm ci salaatu ala nabi yi nga xam ne sëriñ bi da ko tënk ci xasidaam gu tedd gu màgg gii di Muqaddamatul Xidma fi salaatu ala nabi rahma aw miftaahu saada fi salaatu ala xeeri saada. Bu ko defee dañuy daal di ñëw ci salaatu yi nga xam te ne sëriñ Gueye dugal na ko. Sëriñ bi di wax ni: allahuma ya sunu borom, salli na nga dolli xewal ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad, an tanzilu at tanzilu kay aji wàcc ja, ka nga xamante ne ni aji wàcc ji ci moom la wàcc, mooy alquranul karim. Waaw, wa bil xaqi anzalnaahu, waaye wa bil xaqi nazala. Yàlla nee na alquran lu dëggu la, waaye maa ngi ko wàcc ci ki nga xam ne moo gën a dëggu ñëpp, muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy at tanzil, ki nga xamante ne aji wàcc ji ci moom la wàcc. Moom la sëriñ bi naan kitaabun karimun min karimin mukarrimin, maanaam téere bu tedd boo xam ne téere bu tedd la, waaye jëm ci jëmm ju tedd muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon at tanzil mooy firi aji wàcc ji. Aji wàcc ji mooy alquraanu karim mi nga xam daa wàcce ñëw ci ki nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wasallam naa doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñame, wa sahbi ak saxabaame. Wa yassir lii nang ma jàppandalal, mooy nang ma yombalal rek, bi jaahi ci daraja Yonent bi alayhi salaam, bi lisaani sama làmmañ, alxatmata mooy tëjukaay kaamil ba, wa tartiila maanaam ak maanaam tartiil bu ko waxee mooy maanaam ak njàngin, maanaam xeetu njàngin alquran la, mooy njàngin mu ànd ak teewlu, ànd ak araf bu ne nga jàng ko na nga ko war a jànge, loolu mooy tudd ak tartiil. Sëñ bi ni ko nag nang ma yow suñu borom nang ma jàppandalal alquran daal, moo koy xatmu fu ma toll, maanaam di ko xatmu mooy fu ma toll daal naa koy tëj, commencé Baqara ba Naas yi di ko jàng. Yow suñu borom Yàlla nag ma jàppandalal loola. Waaw, waaye mu ne ko nag nang ma jàppandalal tamit tartil gi, mooy di ko jàng ci anam wa gën a jéggi dayoo. Waaw, anam mu jaadu. Allahumma yow suñu borom sala na nga doole xéwal ala sayyidina suñu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad at-Tihaami. Luy nag bokkoon na ci turu Yonent bi alayhi salaam yi nga xam ne nañ dafa ñëwoon ci fil kutubul muqaddima, ci téere yi nga xam te ni dafa jiitu woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokkoon ci ay turam at-Tihaami. Waaye wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñome, wa saabi ak saabaame. Wamu xu na nga far, wamu xu mooy na nga far, mooy na nga effacé jami azan bi sama mboolem bàkkaar yi, bi jaahi kamaali yu ci daraja yi, ci darajaam moom ma nga xamante ne alkamaali yu mooy aji mat ji, te mooy Yonent bi alayhi salaam. Sëñ moo tax sëñ bi di wax ci dëj jës bi ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara, nee na moo gën a mat ci bind, waaye moo gën a mat ñëpp ci jikko. Comme mooy alkamaali yu mooy aji mat ji. Allahumma yow suñu borom sala na nga doole xewla ala sayyidina ci sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad at taqlid kay aji jaxase, maanaam kay aji boole ji lépp loo, wala kay aji jël boppam jaxase ko ci biir suñu borom subhanahu wa taala. Waaye mun wasalam na doole ak mucc alay ci moom, wa ala alihi ak ñoñome, wa saabi ak saabaame. Waaye wajunub nii nag ma sorilal, nag ma wattandikul bi jaayi ji jaraje ren du sallam al ifrata néewal, wa tafrita ak ëppal. Maam maa ngi la ñaan daal Yàlla nag ma musal ci néewal ak ëppal. Maam daal naa daan koo xam damay taxawee maanaam at tawasut mooy diggu doomal, maanaam du ma ëppal du ma yeesal. Allahumma yow sunu borom sala na nga doon xewal ala sayyidina ci sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad, salaatan xewal goo xam ne tam xu dana far bihaa ca moom, kullama ñeel lépp loo sadara feeñ na min nii ci man, Mimma ci lépp loo xam ne yu xaalif dana wuuteeg ridaaka sa ngërëm. Min waxti wilaadati, ca sama waxtu gan ak àdduna, ilaa wafaati, ba ci waxtu wa may wuy suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye mu ne ko kaffir, na nga fekk an nii weles ma, mooy ñeel ma rek, tabiaati, samay topp yu ñaaw, wa duyuni, ak samay bor, wa kulma, ak ñel lépp loo xam ne wajaba war na alay ci man làkk ci ca jëmu ji, aw wala sax li xalqika, wala mu ñeel sa mbindeef yi. Yow suñu borom daal, amaana man kat, amaana am na topp Yàlla goo xam na ma ko waroon defee ma ko noonu. Amaana am na bor yoo xam dox na sama diggante ak yow, wala mu dox sama diggante ak mbindeef yi. Yooyu yëpp daal suñu borom yow na nga doon koo xam ne maanaam danga moo koy fegal. Wa fi'la ma, ak jëf mboolem loo xam ne laa tuhibbuhu, bëggoo ko, wala tardaahu, te gërëm lu woo ko, xatta alxaaka, ba keroog may dajante ak yow. Te waxtu yi may dajante yow sunu borom, raadiyan naa doon ku ñu gërëm, waaye mardiyan may doon ku gërëm lu. Waaye raadiyan mooy naa doon ku ñu gërëm, waaye mardiyan moo doon ku gërëm lu. Amin, Yàlla na ko nangu, yaa rabbal alamin, borom bi ndefi mooy sunu borom. Waaye mu ne ko wasala na dool ak mucc ale ci moom, wala alihi ak ñoñome, wa sahbihi ak saxaabaam ya, salaaman mucc goo xam ne tu salimu dana musal, wa tax samu te dana aar bihi ca loolu zahiran lépp lu feeñ, wa baatini, zahiri mooy lépp lu feeñ ci man, wa baatini ak sama ak lépp lu nëbbu ci man, min la azabi tukkee ca mbugal ma, wala xisaabi ak régla ga mooy audit, fi dunya ñeel àdduna, wala axira ak alaxira. Amin, Yàlla ko nangu, yaa rabbal alamin, yow borom min defi. Kon loolu mooy salaatu gi. Ñi ngi taxoon di fa baax baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
ذا فهم حديد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبد المجيد وسلم عليه وعلى آله وصحبه وارزقني بجاهه أن لا أحيد.